Bismillah, barke borom Tuuba. Kon ñu tàmbali firi téere bu gàtt bii di Zaadu Zawi Taallumi, ku tedd ki bindal ko ñi nga xam ne dañoo bëgg a sóobu ci sàkkum xam-xam. Zaadu Zawi Taallumi, yóbbalub way sàkku yi xam-xam, li rabbihim, jëm ci seen boroom Yàlla, waraaxatul muallimi, ak noflaayub aji jàngale ji, ki nga xam ne mooy jàngale. Kon almuxaddimatu, lii mooy jiital bi, introduction. Mu ne xamdan, cant, li man ñeel na ki nga xam ne yox yi day dundal bil ilmi, ci xam-xam, way yumi tamit rey bil jëhli, ci ak réer, xalban, ab xol. Nee na cant day ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy dundal ab xol ci xam-xam te di ko rey moom xol bi ci ak réer. Jàlla màgg na moom Yàlla, mox yi yan moom mi aji dundal, mu mi tey aji reyaate. Musalliyan, may aji julli, alal lazi, ca ka nga xam ne xat ursila, yónneef na ko, mualliman, muy aji jàngale, li kulli man, ñeel képp koo xam ne nii taxaqalaa xelu nga. Kon maa ngi julli ci ki nga xam ne Yàllaa ko yónni muy jàngal képp ko am xel. Turam mooy Muhammadin, Muhammad, wa alihi, ak waa këram, wa sahbi, ak i sahabaam, wa kulli zi taxalumin, ak képp kuy boroom xamlu, képp kuy sàkku xam-xam, min xisbihi, ca kuréelam ba, ci aw xeetam. Haada, yëgal lii, wa lii day nazmun, aw wayla, xawaa wow làq na nasiha ak laabiire. Mu ne na nga yëg ne lii aw way la woo xam ne nii dafa làq ak laabiire, li kulli man, ñeel képp koo xam ne nii yejtani bu dana wattandiku alfadiha, gàcce. Ak laabiire la jëm ci képp koo xam ne nii dangaa bëgg a moytu gàcce, te mooy di jëf te amoo xam-xam. Nadamtuhoo, way naa ko, li nosri diini lay, ngir dimbale diina Yàlla ji, mubtaxiyan, may sàkku, bihi, ci moom, riddal ilaahi, ngërëmal buur Yàlla. Dama ko way ngir dimbale diina Yàlla ji, te maa ngi ciy sàkku ngërëmal buur Yàlla. Sàmmaytuhoo, tuddee naa ko Zaada Zawit Taxalumi, yóbbalub way xamlu yi, way sàkku yi xam-xam, li rabbihim, jëm ci seen borom, waraaxatal muallimi, ak noflaayub aji jàngale ji, kiy jàngale. Yaa maxshara subbaani, yéen mbooleem waxambaane yi, in xiftum, bu ngeen ragalee xajal kersa, bu ngeen ragalee gàcce, fa xaddimu, na ngeen jiital taalluman, xamlu, ala amal, ci jëf. Yéen mbooleem waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce, na ngeen jiital xam-xam ci lépp lu ngeen di jëf. Fa xaddimu, na ngeen jiital al aqaida, pas-pas ya, as sunniya, ya di ko jug sunna. Na ngeen jiital pas-pas bu leer bu dëppook sunna, duunal jidaali, ci lu dul dàggee. Dàggee mooy nit wax ngay weddi rek, di dóorante ay masala. Wal fira, ak duur, mooy ay sos. Wal mirya, ak werante. Wa ba'daha, ginnaaw ba nag, al fiqhu, xam-xamu fiq. Wa ba'da zeyni, ginnaaw ñaari yooyu nag, ilmu tasawufi, xam-xamu tasawuf, al muzili shayni, bay aji dindi lu bon, bay aji dindi lu ñaaw. Nee na kon na ngeen jiital pas-pas bu leer, muy tawxiid bi nga xam ne moo dëppoog sunna, ak xam-xamu fiq bi lay jàngal say farataak yi aju ci ay laab ak yooyu. Ginnaaw loolu nag, xam-xamu tasawuf bi nga xam ne mooy dindi ci yow lépp lu ñaaw, mooy tax nga sellal sa jëf. Wa ba'daha, ginnaaw ba nag, laa budda, munta ñàkk, min alaati, ci ay jumtuwaay, lil baxsi, ngir gëstu, fil xadis yi, ci xam-xamu xadis, wal aayaati, ak aaya alxuraan yi, xam-xamu tafsir, kan naxwi, ni ki xam-xamu naxwu muy grammaire, wa tasrifi, ak tasrif muy sarfu, li lay xamal baat yi ni mu tëddee, wal bayaani, ak xam-xamu bayaan, wal luxatil arabi, ak xam-xamu luxa bi lay jàngal baat yi lu muy tekki, wal maani, ak xam-xamu maani bi nga xam ne boo ko boolee ak bayaan ni boole ko ak badian, mooy tekki nag xam-xamu balaaxa bi lay jàngal sew-sew yi nekk ci alxuraan ak xadis. Moo tax mu ne idab tadal muriidu, murid bi bu tàmbalee, moom taalibe bi, bi tawxiid yi, ci xam-xamu tawxiid bi lay jàngal wéetal Yàlla, bañ koo bokkaale, wal fiqhi, ak fiq bi lay jàngal ni ngay jaamoo Yàlla, farata yeeg yi ci aju ak sunna yeeg yooyu, wa tasawufi, ak tasawuf bi lay jàngal ni ngay sellalee say jëf, Yàlla rek tax, al mujiidi, bay aji tedd, muntahijan, muy aji sóobu, mazhaba ahli sunnati, yoonu ahlu sunna, mahal jamaaxati, ànd ak mbooloo ma. Nga sóobu yoonu ahlu sunna wal jamaaxa, bokkut ak ahlu sunna bi ngeen di dégg ñuy coow rek, ahlu sunna bi boroom xam-xam yi jàngale, nga xam ne sofiyanke yeeg ashaaxira yeeg maturide yi ñu ngi ca biir. Najaa, dina mucc, min fitna, ci lépp luy fitna. Nee na taalibe bi, murid bi, bu tàmbalee ci xam-xamu tawxiid bi lay jàngal wéetal Yàlla, ak fiq bi lay jàngal ni ngay jaamoo Yàlla, farata yeeg yi ci aju, ak tasawuf bi lay jàngal ni ngay sellalee, nga sóobu yoonu ahlu sunna wal jamaaxa bu wér bi, di nga mucc ci lépp luy fitna. Moo tax fa saare on, na ngeen gaaw, lil ilmi, jëm ci xam-xam, ajmaina, mboole seen, yéen ñëpp na ngeen gaaw jëm ci xam-xam, xaasidiina, ngeen ciy jublu nag, li wajhi zil jalaali, ñeel jëmmi Yàlla ji aji màgg. Bu ngeen sàkku xam-xam nag, na ngeen ci jublu jëmmi Yàlla ji kese, xabla tasadduri, njëkk jiitu, walin firaadi, ak wéetoo, bi nafsi, ci bakkan, wal atbaaxi, ak way topp, fi tamaadi, ci ak way. Njëkk ngeen di jiitu di jiital mbooloo wala ngeen di jiite kenn.
Wala ngeen di wéet di beru ak seen bopp, wala ngeen di jiite ay mbooloo di wëy ca loola, ah, na ngeen jiital xam-xam de, xam-xam bu sell boo xam ne ni Yàlla rek a tax. Id ngir zulumaatu bidaati ixtixaadi, lëndëm lëndëmi biddaa ci pas-pas, takku fu day fekk anwaaran leer anil ibaadi wëlis jaamu Yàlla. Nee na lëndëm lëndëm yi nekk ci biddaa ci wàllu pas-pas, nga fas ci Yàlla loo xam ne ni yonent bi jàngalewu ko, ay biddaa la. Nee na dalay fegal leer yi war a ta jóge ci jaamu Yàlla tàbbi ci sa xol, wala mu defar sa digganteeg Yàlla. Moo tax biddaa buñ koy wax ci wàllu pas-pas la, mooy nga fas ci Yàlla loo xam ne nii baaxut, lu mel ni Yàlla daa ne ci kaw asamaan seeg daa am ay cër, comme ni ko wahabis yi fasee. Loolu day tax leeri jaamu Yàlla du agsi ci yow. Fa saari'u, na ngeen gaaw, turran mboole seen, ila taxalumi jëm ci xamlu, na ngeen gaaw jëm ci sàkku xam-xam. Wa jaahidu, te ngeen di jihaad ak an nufoosa bakkan ya, fi tafahumi ci dégg-dégglu, te ngeen di xeex ak seen bakkan ngir mën a am compréhension, di dégg-dégglu li ñu leen di jàngal. Wala tuwaqiruuhu, bu leen ko yeexe moom xam-xam. Yaa subbaanu, yéen waxamaane yi, yéen jeunes yi, bu leen yeexe sàkku xam-xam de, li kebarin jëm ci ak mag, ba baa ngeen di màggat. Fa innahu loolu day xusraanu ak perte la. Nee na bu leen yeexe xam-xam yéen ndaw ñi ba jëm ci ak mag, soxla yi di leen dab, ndax bu boobaa pertement la, da ngeen di perte seen temps lu bëri. Kon nañ ko yemale foofu incha Allah ba beneen yoon. Jërëjëfe borom Tuuba.